Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Ala kulli xaal, exposé wu ci réseaux sociaux yi moom ci jigéen bariwul njariñ, te bari na ay lor yu bari yu ci nekk, ndax waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al jahiliyati al ula mooy rek principe bi del si waat, mooy jigéen li ko gën a sàmm, gën ko fekk, mi ngi nekk ci bu toogee ci di biir këram. Toog ci biir këram nag, génn bi muy génn ci biir këram dafay nekk ci jëmmam, ci tànkam mu génn dox, wala bu fekkee ay tànkam génnul dox tamit am lu ko génne ci biti, mu mel ne comme mi ngi génn ci jëmmam. Te loolu mooy li ñu gis tey ci réseaux sociaux yi, mooy ne mën na nekk këram génnul naam, mais génn na lu raw sax génn, ndax bu génnoon xëy na li koy gis wala li muy dajal lu néew la, waaye bu fekkente ni génn na boppam ci réseaux sociaux yi, am na leneen lu bari lu ci nekkaat ci lu safaanook yarul islam. Li koy firnde mooy li ma waxoon sànq ci waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al jahiliyati al ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allaha wa rasula. Léegi yonente bi alayhi salaam daf doon wax naan al mar'atu awra fa ida xarajat min baytiha istashrafaha shaytan. Yonente bi alayhi salaam daf doon wax ne jigéen dafa nekk lu ñu war a sàmm. Awra mooy loo xam dañ ko war a sàmm, dañ ko war a protéger. Bu génnee rek seytaane daf koy jëfandikoo. Istishrafu seytaan mooy wane bi ko seytaane di wane, yëg bi ko seytaane di yëgloo boppam, ak gis bi ko seytaane di gisloo boppam, ci jàpp ne fu mu romb ñi ngi koy xool, ku mu gis ngay xool ci wetam sax mu yaakaar ne moom lay xool et que am na lu ko attiré. Parce que jigéen dafa nekk ku ñuy bëgg, dafa nekk ku ñuy ut. Moo tax Yàlla def ci moom instinct boobu, ni mu defee ci nit, ci góor instinct wu mu nekk kuy sàkku di ut, nekk comme prédateur, noonu tamit la jigéen nekkee koo xam ne moom tamit dafay mel ne kuy def attirance ci boppam pour ñu ut ko. Loolu Yàlla da ko koo bindee. Léegi bu ko defee loolu, bu ko jëfandikoo ci anam boo xamante ni du anam bi nga xam ne moom mooy bi ñu gërëm, loolu moo koy jural nag ay problème. Léegi bu fekkee réseaux sociaux yi ñëw na, à chaque fois di nga gis soxna si dina utal boppam ay alibi, ay prétexte lay ut ci ne damay jaay lii, damay exposer lii, damay lii lii. Mais ñu ci bëri loolu dañ koy taafantaloo rek, mais liñ bëgg dëgg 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 mooy feeñ ci réseaux sociaux yi. Et que tentation bi dafa fort léeg, dafa forte léeg-léeg ci ñenn ñi ba mënuñu ko dékku. Dañuy bëgg kut ko kut ut lu ñu layee ba photo wu wala filmer seen bopp génne ko ci réseaux sociaux yi, parce que xëy na am na nu mu gisee boppam wala lu mu foog ci boppam loo xam ne jàpp nañ daal bu ko wanee ci réseaux sociaux yi nit ñi dina neex nit ñi. Loolu nag nekk na benn mbir bu ci nekk boo xam ne lu ci bëri mi ngi ci ay ngaañ yoo xam ne suñu yenn waxtaan yoo xam ne dañ ko defoon exclusivement ci loolu, doon nañ ci bàyyiloo xel bu baax a baax, surtout ndaw ñi nga xam ne benn naïveté moo nekk ci ñoom, et que yaakaar nañ ni ñi lay xool ñëpp ci réseaux sociaux yi ay bët yu baax lañ am ci yow, et que yow li tax ngay wane sa bopp rek ñoom loolu lañ lay xoolee. Déedéet, ñi lay xool ci réseaux sociaux yi ñëpp mënoo leen a xam, te kenn ku nekk ak jubluwaay bi muy am ci yow ak moom fantasme yi muy am ci xool bi mu lay xool ak lim ciy bëgg a teg ci ginnaaw pour jéem a fexe ba àgg ci loolu. Loolu am na ay taxaw seetlu yu bari yu ñu ci doon def ci suñu yenn jataay, ci léeg-léeg nit ki bu fekkee surtout jigéen exposé wu na ci réseaux sociaux yi, loolu mën na ko gaar ci mu indil, loolu mën na ko gaar ci mu commencé di xamante ak di lëkkaloog ñoo xamante ni c'est pas des gens fréquentables, ndax ñenn ñi dañuy jaar ci li la tax a feeñ ci réseaux sociaux yi. Ñenn ñi jaral nañu def compte boo xam ni profilu jigéen la ñuy def, jéem a xaritoog yow. Ñenn ñi jaare la ci macha allah sa baat dafa neex, Alxuraan bi ngay jàng dafa maa neex, man damaa bëgg Alxuraan. Kii ñëw ne la man sa waxtaan waaraate yi ngay waaraate man dafa ma àgg, dafa sori. Waaw, fekk ne waaraate yi dara ñoroo ko ci. Kenn ñëw ne man de sa yére yi ngay jaay nii wax dëgg Yàlla bëgg naa ko, man dama bëggoon sama soxna yi di muuru, waaw commandé la ci 10, nga ni yii macha allah sama client bi, fekk ne 10 yi dara ñoru ko ci. Boo demee da koo jënd sax denc ko ci biir armoire am, soxlawu ko. Lu mu bëgg rek mooy nouer benn relation ak contact sa diggante ak moom, ba tax na lu mu la mën a ci lu mu la mën a exposé mënuloo koo xam. Moo tax daal lu soxna si gën a mën a moytandiku, gën a sàmm image am ci réseaux sociaux yi kéemtalaay kàttanam na ko def. Loolu daal laay wax, wallahu alam.